الخافقين، قطب الخافقين، بين المشرق والمغرب ميسي عارف راسخ. قطب الخافقين، قطب الخافقين، بين المشرق والمغرب ميسي عارف راسخ.
من ذكر شيخ عالم متورع قاد الأنام إلى الهدى بعناني.
يا مجمع الأبصار يا علم الهدى،
سيد الحاج مالك.
يا ترجمان العلم والقرآن.
من ذكر شيخ عالم متورع قاد الأنام إلى الهدى بعنان.
يا مجمع الأبصار يا علم الهدى،
سيد الحاج مالك.
يا ترجمان العلم والقرآن.
من ذكر شيخ عالم متورع من مولى قاد الأنام إلى الهدى بعنان. سيد الحاج مالك مولى شيخ تقي لا يظن بريبة على استقامة بالإله المعاني. سيد الحاج مالك عين الشريعة والحقيقة إنه مولى يهدي المريد لخالص الأديان. سيد الحاج مالك صام المقام وعمدة العلماء بل تاج العلا وكما احتلى الحمران. سيد الحاج مالك هو ظل فضل الغافر لمظلل لم يخش سالكها من الخيرات. من كل وصف
حميد
هذا أفعال
تفضيل الرجاء
البرايا
يا يوم سيدي قاضي مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مصدر.
سيد الحاج مالك وكان أشجاع
جاء أصحى الناس
أحسنهم
خلقا خلقا وخلقا
وخيرا ونور.
خسبي سيدي قاضي مالك من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar mbokk jullit yëpp, di nuyu ñu fekk ñëpp, di kontaan nag ci tàggkatu yeneen yi ci biir Seydi Hadji Malick Sy bii ñu daane léegi. Ñuy nuyu mbokku Tëngéej yëpp. Waa seen STV ñoo ngi fi tey ci Tëngéej seet si leen. Ma dama ne émission bi dafa ala daw mi ba pare. Ñu ngi wax, ñu ngi waaj a waxtaanee ci Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Ngeen ñëw dalal ñu fii ci quartier Médine. Te suñ nee Médine, xel yépp xam nañ fu mu jëm. Suñ nee Médine, ñu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waayam ja, mbokkam nga, soppeem bi. Ñuy waaj a waxtaanee ci moom. Ñu ñëw dalal ñu ci quartier Médine. Kon dama naan émission bi dafa ala dami ba pare. Kon nu ko borom daara ji doon waxee. Kon ñu ñëw seet si leen tey fii ci Tëngéej ak waa seen STV ñëwoon fii. Seet si daayira fédération bu Tëngéej.
Fédération daayira Tidiane.
Fédération daayira Tidiane bu Tëngéej. Fii ci quartier Médine. Ñu seet si tey suñu waajur Oustaz Moustapha Gaye. Fii ci kër président Yadi Gaye di fédération daayira Tidiane yaa bu Tëngéej. Ñu seet si woon tey suñu kilifa Oustaz Moustapha Gaye. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi fay bu baax baax a baax.
Doon la seet si tey nga jukkil ñu. Xam naa du doy. Wante nga wax ñu tuuti rek ci Seydi Hadji Malick Sy. Borom parasol ba.
Radiyallahu taala.
Borom kurus bi. Borom naasi bil xakki bil xakki. Nga wax ñu kan mooy Seydi Hadji Malick Sy. Radiyallahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد السادات بني الجنس البشري، سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن الزمزم الفياض الرباني، شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا، سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن كافة خلفائه ومقدميه وخاصته وخاصة خاصته إلى يوم الجزاء. أيها المشاهدون الكرام، رجالا ونساء، كبارا وصغارا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne li am lépp moom la, di julli ci sangub àdduna ak àllaaxira, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanit Yàlla gërëmal nu Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tijani, gërëmal nu mboolem seeni xalifa ak seeni njaboot yi yépp. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo yi gën a kawe te gën a matale, di ko jotal kenn ku nekk ci yéen ca fa nga nekk, jàkkaarloo ak ñun, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy kilifa, muy njaboot. Waaye nag ñu jiital ci nag xalif général des Tidianes, Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, teg ci tamit Sëriñ Pape Malick Sy mi nga xam ne moo amee kàddu xadra Seydi Hadji Malick ak mboolem njaboot gi ñu ëmb yépp. Fa tabaarakallah, sëñ Maodo Sy Abdoul Aziz Dabakh, ñoom ñëpp daal. Fa tabaarakallahu, lu jafe la nga waxtaane ci benn jataay Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, ngir fi mu jaar fépp ci dundam, benn jataay mënu ko jeexal. Thème bi ma leen di tàmbalee waxtaanal nii, sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin moomu ko sante woon ca Thiès 2002, ba noppi ñëw teewe si ko, ñu waxtaan fa ci Seydi Hadji Malick. Waaye Cheikhul Hadji Malick, suñu ko doon présenté, dañuy wax ne professeur la bu bari xam-xam, nekk doyen. Sëriñub sofyanke la, maanaam sëriñub tariqa la bu déggoon xam-xamu fiqh bu imam Malik bi, waaye mu man ko faire comprendre ñeneen. Seydi Hadji Malick yan woon na drapeau tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijani, ndax bokk na min xulafaa yi Seydi Cheikh Ahmed Tijani ci Sénégal ak li ko wër yépp. Mu nekkoon sëriñ bu siiw, di boroom xam-xam bu ñëpp siiw ak ragal yàllaam. Waaye ki ko meññ muy maam Ousmane. Maam Ousmane mu ngi tuddoon maam Demba Bunna. Seydil Hadji Malick moo tudde way juróom Ousmane. Dégg nga, maam Muaz mooy way juru maam Ousmane. Muhammad moo ko jur, Ibnu Ali Ibnu Yusuf, mu nekkoon Jolof Jolof.
Fa tabaarakallah, Seydi Hadji Malick, datu juddoom am na ñu ci werante. Am na ñu wax ne mu ngi juddu le 22 août 1855 ci juddu Seydina Isa. Ginnaaw bi waajuram faatoo ba am 4 weer, parce que bi nga xamee ne waajuram bu jigéen wan na lor Jolof, Yàlla dafa dogal am guerre bu fa am, te booba waajur yi maam Ousmane fa la ñu ne, mu tàggatoo nag pour dem, waaye fekk na mu doon jëflante ak góor gi Malick Sow ci wàllu xam-xam ba mu jógee gànnaar, moom maam Ousmane. Bi Yàlla dogalee yi tamit soxna si wan na lor, mu wax ne maa ngi dem Jolof, xaw ma dinaa dellu si, xaw ma duma dellu si. Waaye soxna si dafa wan na lor, bés bu ko Yàlla mayee boppam, bu dee góor, ni ko tudde góor gi Malick Sow, ma njukkale ko ko ci xam-xam bi ma jële ci moom. Yàlla dogal ñu wax ne bi mu demee ba Yàlla dogal avant juddu Seydi Hadji Malick ci la génn àdduna. Bi muy génn àdduna tamit 30 at la am. Am na ñeneen ñu wax ne vers 1274 ci gàddaay gi ci la gane àdduna, mu war a tombe ak 1853. Ñaari date yooyu moom la ñu indi ci gane àdduna Seydi Hadji Malick. Moom si boppam sax daan na wax ci Xilaasu Zahab ne wuuteeg borom xam-xam yi yërmande rek lay jur ci seen biir. Laa tara abadan mox ixtilaafihimi, doo mën a takk li nga xam ne moom la ahlu siira di faral di wuute ci seen nettali. Mu nga gane àdduna Gaaya. Gaaya bokk ci village yu Sénégal yi ca wetu Dagana, ci kër nijaayam Alfahima Yoro Wele, nga xam ne moom ak maam Fa Wadda Wele woy juróom bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Foofu la gane àdduna. Wax nañu ne Cheikh Seydil Hadji Omarul Fuutiyu Taal radiyallahu anhu nekkoon xalifa ci tariqa bi, topp ci Cheikh Seydi Mouhamadul Ghali. Bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane génne àdduna, Cheikh Mouhamadul Ghali moo nekk xalifa. Waaye Cheikh Mouhamadul Ghali bi mu fi jógee, Cheikh Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal moom la Yàlla def muy xalifa Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Dafa mas a ñëw Hoore Fonde. Bi Yàlla dogalee mu ñëw Hoore Fonde nag, ñoom maam Alfahima Yoro def délégation bu mag, ànd ak ay kilifa, hadiya yi ñu dajale pour war ko jox Cheikh Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal nag. Ba ñu ñëwee fekk ko Hoore Fonde, ziyaara ko, am fa ay fan, jox ko hadiya ji nga xam ne moom la waa dëkk ba joxe. Bi ñuy toogee bay war a tàggatoo pour ñibbi nag, Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti oo na ko mu ñëw, ñu wéet ñoom ñaar. Mu ne ko: xilaafa gi ma yor biig bi ma nekkee ci sama xalwaat rabbaniya, diw di déey nañu ma ne ki kay doon na sama gannaaw Malick lay tudd, te ci sa néeg lay ganee àdduna. Di ko wax loolu, boobu xabaar mu wax ko. Xam nga loolu, nit Yàlla yi ñooy faral di xam yu mel noonu. Ya fa tabaarakallaahu, ba nga xamee ne waxtaan nañu noonu, mu déy ko loolu itam, ca la ñu ñaan, ca la leen ñaanal nag, ñu jeexal nag seen ziyaara. Fekk na soxna Fawade am na hadiya bu mu jël jox ko maam waaw, maa ngi ñëw, dégg nga. Am na hadiya bu mu jël ndeysaan jox ko nijaayu Seydi Hadji Malick, ne ko joxal ma ko Cheikh El Hadji Omarul Fuutiyu Taal, te mu ñaanal ma Yàlla doom ju xam li ci biir téere yi ak li ci ginnaaw téere yi. Bi mu ñëwee nag, maam Alpha, bi mu ñëwee boole hadaaya yëpp, li Cheikh Omar jëkk a def mooy dafa jukki addiya bi ko soxna si jox, te kenn waxu ko ne, kenn setteewul woon ne lii la soxna si joxe, lii la ki joxe, lii la ki joxe. Waaye addiya bi nga xam ne moom la soxna si joxe, daf ko dal di coppati génne ko, ne lii moom maa ko moom. Waaw, ndeysaan. Jamono yooyu nag la nekk moom ci Cheikh Al Hadj Omar Fuutiyu Taal ci biir xalawaat rabbaani yam yooyu nag. Yàlla dogal nag ñu won ko nag nekk ndekete ki kay doon Malick lay doon, ci néegu maam Alpha lay ganee àdduna.
Ndeysaan. Moo tax bi Yàlla dogalee yi tamit, ñu delluwaat dëkk ba, Cheikh Al Hadj Omarul Fuutiyu dem fa tabaarakallah ak hadaayam yooyu, waaye fekk na mu génn addiye bi nga xam ne soxna si jot na ko, jox na ko ko nag. Biñ ci tegee nag tuuti nag, ay weer rek, ay weer rek ci la Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu sogo nag gane àdduna. Fekk na booba maam Ousmane bi mu jógee Gànnaar uti woon xam-xam ba ñëw Dagana, dafa dal ak maam Alpha di jàng ji nag ci góor gi Malick Sow ay xam-xam, ba Yàlla dogal mu labat nag maam Fawade, ñu dénk ko nag. Diggante boobu nag bi maam Fawade jëlee weer nag, ci la dem Jolof moom maam Ousmane. Yàlla dogal xeex bu fa amoon foofa, ca la Yàlla dogal bekkanam des ca. Waaye dénkaane woon na nag ne bu soxna si yiwee ko, ki muy indi nañu ko dénk, nañu ko tudde Malick Sow. Maam Malick Sow moomu nag, loolu la ko maam Ousmane ndeysaan njukkale. Léegi nag soxna Fawade mu ngi yor doom ji. Léegi bàyyi doom yi ña fi des nga xam ne ñoo bokk ak maam Ousmane ay baay, maam Ousmane moom faatu na. Mais ña fi des te bokk ak moom ay baay ñu nga Jolof, mais mësuñoo gis Seydi Hadji Malick mu ngoog. Bi ñu toogee nag ba Yàlla dogal mu ñu gis ne war naa dal jàng nag, ci la ñuy def délégation nag, une forte délégation ñëw nag gaaya seet si Seydil Hadji Malick, nemmeeku waale yi tamit maam Alpha, waaye nemmeeku waale it maam Fawade. Bi ñu ñëwee it waxtaan ak ñoom am fay fan, proposé leen ne leen dañoo bëggoon Maodo kat ñu yóbbuwaale ko mu ànd ak ñun Jolof jàng ji fa alxuraan. Nijaay yi it xëccoo ak baay yi, xëccoo bu tàng ba dënn yi xaw a tàng. Waaye Yàlla dogal ñu ne comme ñun doom ji dañ ñu ko jural te ki ko jur mu ngi nii, lu tere nu waxtaan ak moom ba xam lan mooy xalaatam. Ñu waxtaan ak maam Fawade, maam Fawade ni leen Maodo toog sama wet, ma di ko xool bés bu ne di ko gis, neex na sama xol, waaye nag tànnal naa ko mu jàng ji alxuraan ca kër baayam ya, nemmeeku wale ay mbokki baayam, xam leen ni moo xamee mbokki ndeyam. Wax ji nag ca la jeexe nag, ñu jox Seydi Hadji Malick nag ndeysaan ñu jóge woon Jolof, ñu yóbbaale ko foofa la jànge alxuraan nag, mokkal ko nag, man koy tamit Yàlla participer ci njàng ma fa tabarakallahu, mu nekk mbir mu ama ama am solo. Waaye bi Yàlla dogalee mu mokkal alxuraan nag ba jëmmi jamono nag, indiwaat nañu ko nag mu ñëwaat Dagana. Mu ñëwee itam, bu xëyee suba dañ koy lal ay sëri dénk fii ba fële, muy dox ci kaw sëri di tari tari alquran ci âge bu néew bi, tari bu rafet, di dem di ñëw, di dem di ñëw, dem ñëw. Genn góor gu baax gu ñuy wax Mouhamad Saw moo ko gis naka doom li ngay def penc mu ne di la ay loo ngay jàng alxuraan ñu lal ay sër, baax na lool, waaye am na lu lay xaar ëllëg, demal nga jàngi xam-xam bu ëllëgee buñ la nattee ci góor Yàlla yi nga mat ko sëkk. Waaw, Seydi Hadji Malick nag wax boobu frappé ko, wax boobu marqué na ko, mu jël ko nag, ci la jël nag décision nag pour war nag dem da nga si sàkku ji nag xam-xam. Dégg nga, fekk na booba werante yooyu ngay gis yëpp ci diggante ndeysaan waajur yeeg nijaay yeeg yooyu yëpp fa tabarakallah passé, mokkal na alquran, mokkal na ko mokkalin wu rafet fa tabarakallah, mu ngi koy jàng njàngin wu rafet, njàngin wu wér. Loolu moo tax mu daal di fobu nag, takkuwaat nag pour war a sàkku ji xam-xam. Waaye bi muy dem nag, góor gi Mouhamad Sow boobu nag moo ko ne tàmbaleel Kajoor nga jànge fa, ndax ñu dégg wolof lañu teewoo tukkuleur nga, te ñi ëpp ci ñi nga war a waxal dañoo nekk ay wolof Kon da ngay dem Kajoor, comme ñu dégg olof lañu, boo fa jàngee sa olof dana gën a mën a rafet te dana gën a mën a leer te di nga gën a mën a expliquer li nga xam ne alors moom nga jàng. Ndeysaan, mu jël wax jooju nag, ndeysaan, def ko yóbbal, takku ba dëgër ba kenn mënu ko tekki, dogu nag ba kenn mënu ko oññi. Ca la foboo nag pour fas yéene sakku xam-xam nag. Dégg nga, Seydi Hadji Malick di rëccu nag loolu, dem na ba ci biir dundam sax muy rëccu tardement boobu mu amoon ci tari gi mu doon tari alxuraan ci pénc yooyu. Demoon na sax ba di ko rëccu. Boo demee ca biir Fala budda min shakwa, yaa ngi dégg mu naan: laqad daa umrun saatan minhu tushtara bi mil is sama wal ardi ayatu dayaati. Sama dunda waxtu sànku na ci woo xam ne bu ma ko doon jëndee asamaan ak li ci biir du mat, du ko mat njëg. Walakinani arju talaafiya rabbina wa illa faham ni haalikan ay hulkati. Daal di wax nag ne: ala himmati fajal ilahi aliyata. Yàlla, dogu naa dogu goo xam ne sama yitte dama bëgg nga def ko mu kawe lool. Li an sirtu xurran xaalisan, ma nekk gor gu libre, li may uti moom mën a dem libre, ma sàkku ji ko ni ma ko bëggee amee, ma daal di ko amee noonu. Ndeysaan, waaw, ndeysaan. Si loolu nag la foboo nag, ndeysaan, naka Busayri waxe woon ca burda ba: man lii bi raddi jimaaxin min riwaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bi lujumi, wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Di rëccu rëccu yooyu, ndeysaan. Nee na fan yi mu am gars yi di tari alxuraan, penc yi di ko ay ayloo, nee na loolu retard la pour moom boo xam ne bii bu ci dépensé woon njëgu asamaan ak njëgu suuf du ko mën a jënd.
Mën a jënd.
Waaw, parce que ndax temps wane rek, temps bu cher, wane temps bu cher booba. Ndeysaan, am na ay professeurs yu mag yoo xam ne ñu ngi Kajoor, mais kenn ku ne ak matière ba nga daan jàngale. Booba loolu moo amoon. Daaray diw boo bëggee jàng téere sàngam fa ngay dem, daaray diw boo bëggee jàng téere sàngam fa ngay dem. Seydi Hadji Malick nag radiyallahu taala anhu dal di ñëw nag Kajoor. Amoon na fa benn professeur boo xam ne ku siiwoon la ci jàngale, da nga si Laxdar yu. Ndeysaan, mu dal di ñëw nag kër góor gi Mëgëy Awa, fa la jëkk ñëw jàng fa Laxdar yu. Góor gi Mëgëy Awa ko mënoon jàngale Laxdar yu la. Seydi Hadji Malick jàng ko fa, déggi ko façon boo xam ne gën naa kawe dégginu waa jamonoom, parce que Yàlla participé ci njàng ma. Ndeysaan, bu mu fa jógee it, mu daal di dem kër góor gi Mohamed Diop ci kër Codé Alassane. Ba mu demee mu jàng fa Risaala, foofu la ko jàngee, dégg ko déggin wu rafet. Mu jóge fa dem kër góor gi Galo Sëy ca tey ba Sëy. Ba mu demee mu jàng fa grammaire, mu la fa jàng kitaabu ajrum la fa jàng ak mulhatul i'rab. Dégg nga, góor googu nag dafa siiwoon ci man grammaire façon boo xam ne ni mu ko daan jàngalee leeraay ba dafa ëpp. Seydi Hadji Malick Diouf dem kër góor gi ma Silla Maane ci Cilla Daramaan ca boori Mbakol, mu jàng fa Alfiyatu Ibnu Malik. Kooku tam beneen téere grammaire la boo xam ne ci niveau bu kawe nañ koy jànge. Mais Maodo it Yàlla may ko mokkal ko mokkalin wu yéeme. Foofu nag xelam dem ne comme jàng na ci dëkki kaw yi, xam na habitude waa kaw yi ak dundinu waa kaw yi ak ni ñuy doxale seen xam-xam ak seeni aada ak yooyu, kon dafa war a dem nag ci capital yi pour seet ba xam waa capital bi, borom xam-xam ya fa ne, nan la ñuy doxale seen xam-xam ak yu baree baree bari yi fa jaxasoo civilisation tubaab yeeg nangam nangam, nan la ñuy def bëri ci loolu nag. Ca lay sogo waaj nag pour mën a ñëw nag Ndar. Ca lay waaj pour sogo mën a ñëw nag Ndar, ndeysaan. Waaye Seydi Hadji Malick ku mus la, ko yeewu la, Yàlla daf ko defal yeewute. Bi mu ñëwee Ndar itam, ñëwul ñëw rek dal di jaxasoog nit ñi noonu. Dafa dal di seeti benn sëriñ bu mag ku ñëw Alxaaji Ahmad Njaay Mabey, turam siiw na trop. Waaw, mu dal di fa wàcc nag, daje fa ak ay taalibe yu doon jàng ni moom, waaye comme moom moo leen gënoon a dégg, moo leen gënoon yaatu àll ba gën leen yaatu dégg, daf leen daan dimbali Fa tabaarakallaahu ci matière yi nga xam ne ñoom la fa daan jàngalante ak ñoom, dégg nga. Mu toog nag kër góor gi Ahmed Ndiaye Mabey, fa la jànge nag littérature, fa la jànge littérature. Yàlla may ko it mu am ak yeewute goo xam ne gu yéeme la daal, dégg nga. Bi mu fa jàngee littérature ba yeewu, nekk civilisation Ndar ak Ndar ni mu jaxasoo tubaab yaag yooyu, ba mu nammaat nag waa kër nijaayam ak yaayam nag, delluwaat nag gaaye seeti leen. Mu delloo gaaye nag seeti leen, toog nammante kook ñoom, wéttalukunteek ñoom ba jëmmi jamono nag. Léegi itteem mooy comme jàng na fiqha, jàng na alquran, jàng na mboolem xam-xami grammaire yeeg yooyu, itteem mooy nag nan lay def ba gis nag kilifay tariqa tijaan yi pour mën a digaale ak ñoom. Waaw, nan lay def ba gis kilifay tijaan yi pour mën a digaale ak ñoom. Léegi nag bi mu nekkee xale, Cheikh Mouhamad Ali Yaqub mosoon naa ñëw seet si nijaayam Alfahima Yore, te bu mu ñëwee fa la fekk Seydil Hadji Malick. Bi ko Seydi Hadji Malick gisee rek la xemmem tariqa tijaan ndax melokaanu Cheikh Ali Yaqub bi, ndeysaan. Mu ne kon léegi damay dem gànnaar seeti Cheikh Ali Yaqub. Su ma demee itam bëgg naa fa utaale téere bi ñoo wax Munyatul Murid bu Tijaan Ibnu Babal Alawi. Boobu kenn imprimé wu ko, dañ ko daan photocopier. Mais xoolal bi mu demee ba bunta kër Cheikh Ali Yaqub, ñëw rek daal di nuyoo dugg, dafa def ñaari bayit: yaa ala yaquba haza nazilun bikumu yarju min Allahi gufranan bi jaahikumu. Bayit boobu la nuyoo waa kër ga: yéen waa kër Cheikh Ali Yaqub, gana ngi nii gu wàcc si yéen, xam ngeen lu mu yaakaar? Njëggalam Yàlla rek la yaakaar ci seen daraja. Nuyoo, ndeysaan. Xumu muxisi gariqin zalla mushtariqan walam tara al aynu fiha gayru sufnikumu. Jóg leen ngeen xettali ma, dama lab, yaakaaruma lu ma xettal lu dul seen gaal. Ndeysaan, ñu jël ko dalal ko nag, waxtaan faak moom, duggante faak moom ci wàllu tariqa bi. Fa la commencé nag di gëstu nag mbiri tariqa bi nag, góorgóorlu ba am fa, dëgg si Munyatul Murid bu Tijaan Ibnu Baaba, nga xam ne ci pratique gu tariqa bi rek lay wax. Mu góorgóorlu ba am ka fa, moom itamit boole ko ci ay bagage am di ittewoo mbir yooyu. Fa tabarakallahu, di toxu nag dëkk ak dëkk nag, ba Yàlla dogal benn bés rek Yàlla xiir ko ci nag aji Màkk nag, muy aji Màkk. Bëggatul léegi dara lu dul aj Màkk, ziyaare yonent Yàlla Muhammad mi fees xol bi, loolu rek la bëgg. Ndeysaan, mu di ko waajal nag. Waaye bi mu laa jóge kër Cheikh Mouhamad Ali Yaqub, Cheikh Mouhamad Ali Yaqub da ko jox yóbbal. Yóbbal bi mu ko jox, daf ko ne: wa amuruka bi taqwallahi taala wa taysir. Maa ngi lay digal nga saxoo ragal Yàlla. Ñi lay soxla ci wàllu xam-xam ak diina nag ak pas-pas, nga jàppandalal leen sa bopp, bañ leen a jafeelal sa bopp, ndax bu ñu jotul si yow du ñu mën a jariñoo li ci yow, te yow danga war a nekk làmp buy leeral. Maa ngi lay dénk it ngay bañ di jaxasoo nit ñi lu bari, ndax dañ lay tardeel. Dégg nga, lu dul bu nécessité, lu nécessaire bu amee pour ngeen war a daje, nga daje ak ñoom. Su paasee wala loola yegg, delluwaatal ci sab ruq nga jaamu Yàlla. Maa ngi lay digal nga nekk sa buuru bopp, fexeel ba nekk, fexeel ba moom sa bopp, yilif sa bopp. Boo yiliful sa bopp, doo loo bëgg, li nga bëgg doo ko mën a am. Dégg nga? Mu ne ko it maa ngi lay digal foo toll na ngay zikkar turu Yàlla lu bari, na ngay zikkar turu Yàlla lu bari. Maa ngi la koy digal ci lu nëbbu nag ak lu feeñ. Alali àdduna yii nag, gëmmal sa bët bañ ko xool, parce que boo xasee tàmm ut alal, alal dootoo ko doyal. Te boo ko dul doyal, bés bu ne boo xëyee moom ngay ittewoo, dootoo ittewoo lu jëm ci sa borom. Te bu boobaa ñi la yaakaar seen yaakaar day tas. Mu ne ko nag maa ngi lay ñaani tamit Nit ñi li ñuy nekk ci wàcc charia ak wàcc yoon, boo leen naree lijjanti te laajuñu la, di nga dem ba tardel sa bopp te di nga utal sa bopp ay noon. Mu ne ko li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg, mooy sa jubluwaay daal, maa ngi lay digal alors nga jublu ci loolu ca sax ci loolu. La Seydi Hadji Malick tàggatoo ak Cheikh Mouhamad Ali Yaqub bi ca gànnaar. Yóbbal bu cher boobu la ko jox Seydi Hadji Malick it, def ko mu nekk diamant pour moom, def ko mu nekk diamant pour moom. Fa tabaarakallaa, xol ba fees del, parce que la mu doon uti am na ko, magam Yàlla mu ko teg ci yoon la doon uti. Mu nag mais ma wax la professeur yi Seydi Hadji Malick jaar ci sàkku xam-xam pour nga xam leen, dafa baax pour nga xam ne Maodo jàngewul ci kenn. Papam bu ndaw bu ñuy wax Ahmad Si moo ko jàngal alquran ca Jolof, xamal ko it naka la ñuy jànge alquran ci wàllu tajwid ak tey jàng alquran. Góor gi mëgee awa ca Kajoor moo ko jàngal Laxdar yi. Sëriñ Mouhamad Diop ca kër Kodde Alassane moo ko jàngal Risaala. Sëriñ Galo Sëy ca Tayba Sëy moo ko jàngal grammaire. Sëriñ Masila Maane moo ko jàngal Alfiyatu Maalik, kooku tam beneen téere grammaire la ca ci la Daraman ci wetu Mbakol. Góor gi Ibrahima Jaxate moo ko jàngal Xalil. Xalil téere fiq bu am solo la, di nga dégg ñu naan la wala saani, moo ko jàngal. Góor gi Ibrahima Jaxate boobu mu ngi cosaanoo Mbakol. Mbakol mu ngi nekk ci wetu Njabali. Juróom ñaareelu sëriñam mooy Cerno Yoro Baal, mu nga dëkkoon Ciloñ. Foofu tam jàngal na Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Seydi Hadji Malick ba tey wàcc na Gànjool ci benn village bu ñuy wax Jilxaar. Foofu itam sonn na fa coono boo xam ne, ndax yemoo na fa ak tàngaay boo xam ne ak yoo xam ne ak fanaan biti goo xam ne coono sonn na fa. Moo naan sax: yaa tuula layliya fiiha jil bittu jil xaara ukaabidul kadd xatta kidtu mil xaara. Ndeysaan, nee na maa ngi yéem guddi gu yàgg goo xam ne fanaan naa ko jël xaar, coono ya ma fa tegoo ak fitna ya ma fa amee, dem naa ba mujj mel ni ku ñu jibar. Ndeysaan, ndax coono rek ak ut xam-xam. Ku ñu wax góor gi Ahmed Ndiaye Mabey ca Ndar moo ko jàngal Maqamatul Xariir yi, benn téere littérature, dégg nga. Juróom-ñeenteelu sëriñam góor gi Ahmad Kan, dégg nga, moo jur yaay góor gi Ahmed Ndiaye Mabey boobu, jàngal na Seydi Hadji Malick. Fukkeelu sëriñam góor gi Mayoro Fall moo ko firil alquran nag. Góor gi Mayoro Fall moo ko firil alquran. Daara jooju nag la daje góor gi Xaadima Jaxate Kala, dégg nga loolu. Daara jooju la daje góor gi Moor Xujja Kumba, ñu bu àndandoo di fa sàkkundoo xam-xam, jamonoondoo di ànd, waaye ñoom ñëpp réussir nañu. Xaadima Jaxate Kala taalif na benn livre boo xam ne bi ci arut, boo bëggee fent way yan atte moom nga war a atte woo, moom taalif na tudde ko Mubinul Ishkaal, waaw, fi ilmi al arudi wal qawafi. Góor gi Mor Xujja Kumba taalif na Muqaddimatul Kuki boobu ngay dégg ci téere grammaire, mu bind moom tam moo ko taalif. Seydi Hadji Malick li mu taalif du jeex du xaaj ci ay téere. Bon, Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu bind na téere yu bari, waaye ñooñu ñooy sëriñ ci ka jàngal xam-xam. Léegi nag yéen sëriñ la diggaaleel ci wàllu tariqa, dégg nga, ci wàllu tarbiya. Ka ca jëkk Seydi Hadji Malick, defal na Seydi Hadji Malick 10 ijaaza, waaw, Cheikh Mouhamad Ali Yaqub, parce que xam na Seydi Hadji Malick ku mu war a dooni ëllëg. Te bi mu koy defal loolu boobu moom Cheikh Ali Yaqub 68 ans la am, waaw, 68 ans la am, dégg nga. Bon, bi muy dajeek Cheikh Alfahima Yoro Wele, Booba 1902 la woon, ndeysaan. Bon, ñetteelu sëriñam ci wàllu tariqa daje naag Mouhamad Hafiz at Tidjani. Waaw, Égypte la ne woon 1914, ndeysaan.
Oustaz Moustapha, xam naa dañuy taxaw ni foofu. Xam naa lu ñuy wax rek. Duuf si ndaw li yëpp xajul si cin bi. Seydi Hadji Malick, at sax mënuñu ko waxtaanee. Wante kon xuusal nga ñu si jaar-jaaru Seydi Hadji Malick.
Mu ngoog.
Nga wax ñu une minute, 2 minutes. Dëddu àdduna Seydi Hadji Malick. Nan la doon dundee si kaw suuf àddunaam?
Waaw, Seydi Hadji Malick.
Toroxloom, dundam. Parce que maa ngi doon dégg Seydi Hadji Malick, soo boolee si dundam yépp, lu muy nelaw matul une heure de temps.
Déedéet.
Seydi Hadji Malick, soo xoolee si dundam, lu mësta jël loxo dugal lekk, lekk ba suur. Su dugalee ñaari baaraam yi, yëngal, capp ñetti yoon, màcc. Laaxu ci fay. Jeex na. Est-ce que noonu la amee?
Waaw, Seydi Hadji Malick daawul suukar ataaya, daawu ko suukar. Pourtant suukar xaraamul, mais daawu ko suukar. Seydi Hadji Malick ñetti baaraamam la daan capp ci laax bi mu daan lekk, laaxu daxaar lay doon te duñu ko suukar. Seydi Hadji Malick ñaari yoon la masa naan ndox mu sedd ci dundam, ndox mu ñu glacé, ñaari yoon la ko masa naan ci dundam. Guddeem yépp ci ay nawafil la koy fanaan, bëccëgam yépp ci jàngale la koy dund ak julli. Benn bés am na sëñ Hadi Touré nee na dund nañu ak Seydi Hadji Malick 10 années, benn yoon la masa xaw a tardé tisbaar, te booba dafa yor alquran di jàng, na muy teewloo ak na mu concentré woo, ndekete nodd nañu dégg ko ba ñuy julli. Alors yëgu ko ba jékki-jékki rek yëg ne ah wa tisbaar kat ba na bi mu ñëw di waaxu ñëw ci jàkk ji la em ak ñuy sëlmal. Mais keroog lu ne la wax ndax yedd leen ne leen waxtu jul Yàlla wi jot, mën leen ma rappeler sax ne waxtu wi jot na, man maa ngi sëgg ci alxuraan. Kon gis nga Seydi Hadji Malick ku dëdd woon àdduna, damun xaalisun laa yaqdiru alxamla zarratan min addaymi awnun lil ahiba wa xussadi. Sëriñ Alioune Guèye mi nga xam ne moom moo ko jàngal nee na borom deret ju sell la, lu toll ni peppu atum ci tooñ rek Seydi Hadji Malick àttanu ko gàddul kenn. Waaw, ndax moytu rek ëllëg àq. Loolu moo tax noonu la dëdd woon àdduna, noonu it la jëme woon boppam ci wàllu xam-xam. Waaye ku ko mas a jigéen teg na la ci yoonu siraatal mustaqim wu leer, nëbb na la boppam, wan la Yàlla, wan la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour nga toppaleen xam ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin.
Sëñ Moustapha, ñu ngi kontaanaat.
Tabarkalla.
Lan mooy sa kàddu yu mujj?
Waaw, kàddu yu mujj yi xanaa jataay bi dañuy wàcc rideau bi, waaye tëjuñu bunt bi. Bu ñu Yàlla mayeete benn jataay rek ñu mottali sëriñ yi nga xam ne jàngal nañu Seydi Hadji Malick, maanaam jëflante na ak ñoom ci wàllu da nga tariqa ginnaaw Mouhamad Hafiz Tidiane, jëflante na ak Cheikh Mouhamad Fall, dégg nga, en 1913, dégg nga, booba Cheikh Mouhamad Fall 75 ans la am. Gise nag Cheikh Sukayrij radiyallahu anhu mi nga xam ne moo taalif Rafu Niqaab, dégg nga, ñooñu ñëpp jëflante na ak ñoom ci wàllu tariqa ba Yàlla dogal mu toog nag di xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane te mat ka sëkk nag. Xamoo ne tariqa bi Seydi Hadji Malick moo si masa am yor xilaafa tariqa bi bay génn àdduna, seen boroom ne proposé nañu Sëriñ Babacar Sy doomu tabarkalla Seydi Hadji Malick moo ko ci masa am. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane amu ko ci, Mouhamadul Ghali amu ci ko, Cheikh El Hadji Omar amu ko ci, Seydi Hadji Malick moo ko jëkk am yor xilaafa tariqa bi ba di fi jógee ñu désigné sa doom pour mu war ko doon. Moo ko defee kon ah ñu sant Yàlla mi ñu boole ci njabootu Seydi Hadji Malick, ah ñu di fa tarbiyoo te di leen déglu nag, di topp seeni ndigal, di wéy ci seeni santaane. Fa tabaarakallah, boole loolu nag ak julli juróom, woor weeru koor, sàkku xam-xam, tabaarakallah, wasifa suba ngoon, lazim suba ngoon, xadratul juma ajjum bu ne. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam Oustaz Moustapha. Ñu ngi kontaanaat di dellu si di feddali suñu cofeel ak yow. Kon niñ ko doon defee rek. Tey nekkoon suñu quatrième numéro fii si Tëngéej, fii si quartier Médine.
Ñu ñëwoon seet si tey waa fédération daayira Tidianiya bu Tëngéej. Ñu doon amoon teg waxtaan bi ak Oustaz Moustapha Gaye. Ñu ñëwoon fii tey si Tëngéej, waa Sen STV seet si wala mu nekk si quatrième numéro. Ñu ñëwoon tey fii si président fédération Tidianiya, président Yadi Gueye.
Alxaaji Yadi Gueye.
Ñu ñëwoon tey fii si këram, doon fi doon waxtaanee Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw tamit dalal ñu tey fii si Médine. Si commencement bi laa ne woon émission bi tey moom dafa ala dami ba pare. Ñuy waxtaanee Seydi Hadji Malick, ñoo di ko waxtaanee si ëtt Seydina Mouhamed, muy quartier Médine fii si Tëngéej. Kon waa Sen STV ñëwoon fi tey si Tëngéej seet si leen seen quatrième numéro. Di leen nuyu, di leen ziar. Xam naa ma jox sama tàggatu yeneen yi, yëkkatil ñu benn bayit tàgg.
النفوس دين الله تربية إبليس ما ابتزى منه المكايد.
فرض على الابن الوالدين موضع والد بر يا أستاذ
شكر انصرنا بالبشيتة غير الله محمود بالحق أنفذ ما للغير.
الذي منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين موضع والد البر يا أستاذ حسننا.
سبحانه من
إله أقوى
أقصد له البقاء صناه في
على منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين موضع والد البر يا أستاذ حسننا.
كل الإسارات
صارت
أيسارت أيسار لليل سكن أبدا.
على منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين موضع والد البر يا أستاذ حسننا.
ألبستني بلباس ستري في زمن كن خضرا كأني في الأقران.
على منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين موضع والد البر يا أستاذ حسننا.
Tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf. Ñu koy waxee rek, Seydi Hadji Malick kenn mënu ko waxtaanee si benn fan, kenn mënu ko waxtaanee si weer, kenn mënu ko waxtaanee si ñetti weer. Seydi Hadji Malick géej la, tànk dem tànk dem du mas a jeex. Kon ñu ngi jaajëfalaat ñëpp, du nuyuwaat mbokku Tëngéej yëpp, du nuyuwaat mbokku diaspora bi yëpp. Waa Sen STV nuyoon fi tey di leen ziar. Kon Oustaz Moustapha, ñu lay ziaraat.
Torkal la ñuy delloo ziar ba, alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Salaam.
Alhamdulilah.
قطب الخافقين، قطب الخافقين بين المشرق والمغرب ميسي عارف راسخ.